Asalaamaaleykum waa Thiès Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ñëwaat ak yéen fii ci Kawdiru Maam, togg maam, togg cosaan. Tey nag ñu ànd ak suñu gan ki nga xam ne macha Allah xelam màcc na si affaire cosaan, togg cosaan mën na ko lool vraiment. Ñu indi ko tey pour ñu présenter leen benn plat bi nga xam ne plat maam la. Incha Allah maa ngi leen koy paas, wax ak mu wax ak yéen, comme ça ngeen xam lan la war a togg ak yan ingrédients ñoo siy dem. Aliou Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum Sophie, maa ngi nuyu waa Thiès, di leen présenter benn plat bu ñuy wax ñeleng, bu ñuy wax ñeleng ndànk. Ñu ngi koy moom la ñuy préparer nii, ñeleng ndànk. Am na ñaari façon nag, ndax bu la neexee nga def ndawal, su la neexee nga def jën. Tey ñu ñëw di présenter bu jën bi. Am nañu jën, am nañu tamaate, am nañu lëjum bu baax, am nañu sànqal. Moom lañ leen bëgg a présenter tey, muy togg maam, di togg cosaan, di togg bu baax gu am wér-gu-yaram, di naturel.
Kon daal su ma la déggee bu baax, maanaam togg bi sànqal lañ koy toggee.
Waaw, base.
Du nekk ceeb, base bi sànqal lay doon.
Base bi sànqal lay doon, waaw, ndax xam nga sànqal dafa nekk dugub, te dugub dafa nekk loo xam ni dafa baax, am njëriñ torop si nit. Moo tax te suñu maam yi loolu la ñu xamoon. Ñun ñoo jël ceeb nag rek def ko suñu dund, yaakaar ni ceeb rek la ñu war a lekk. Waaye lii ku ko ñam xam ko di ko togg sa kër, lu baax rek lay am.
Waaw, kon ku ko ñam di ko togg sa kër, lu baax rek ngay am. Defe naa kàddu yooyu leer na. Léegi dañ koy bàyyi mu toggal ñu suñu ñalang bi. Bu ñu paree ñu xool nan lay demee. Acca, bismillah. Kon ñu ñëwaat toujours ci Kawdiru Maam, maanaam cinu maam. Sama tante bi li mu doon togg pare na, ñeleng bi pare na. Léegi dama koy jox kàddu mu wax ñu exactement affaire yi nu mu déroulé ak finition bi aussi.
Waaw, Kawdiru Maam togg nañu ko ba pare. Comme ñeleng la ñu waxoon, ñeleng baa ngi nii, togg nañu ñeleng bi comme sànq ni ñu ko waxee woon rek, suñu sànqal, suñu jën, suñuy bagage yu sew rek, comme ni ñuy toggee ceeb. Macha Allah, macha Allah, mu ngi nii, ñeleng bi pare na, ñeleng ndànk mu ngi nii.
Waaw, kon niñ ko waxee woon rek, ñeleng dànk mi ngi nii. Li ko wutale nag ak ceebu jën lenn la, mooy place su ceeb bi la ñu jël ñu def ko sànqal, dellu cosaan. Comme on dit tout le temps rek, nañ leen lekk lu naturel, lekk li nga xam ne consommé local la. Vraiment moom lañ leen indil nii, ñu togg ko aussi sans cube culinaire, amul yooyu yëpp amu si. Te vraiment après kiy dégusté dina ñëw mu xool, mu wax ñu goût bi ndax mi ngi si, ndax lépp mi ngi si. Lépp ba tey rek ñu def ko ak en collaboration avec Natural Bio, opter le naturel. Donc si loolu la ñuy yëngu. Kon ñu bàyyi suñu dégustateur bi mu ñëw déguster. Malayka, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, Adja Sophie.
Léegi Togg nañ plat bi ba pare, comme que yow yaa war a déguster. Léegi dañ lay laaj présentation bi noo ko gisee, li si dem noo ko gisee, après nga soog ñuy revenir si goût bi.
Waaw, xanaa comme di wax ni comme dab rek, ndax lii moom du la première fois la ko waa Natural Production di def, ànd si ak waa Thiès Média. Tey ñu ñëwaat tey indi plat boo xamante ni bu ñëpp xam la, ñu koy wax ñalang. Comme ni nga ko waxee sa biir kàddu, place su ceeb bi rek mooy seen différence. Moom sànq lañ ko liggéey, ni ñuy toggee ceeb lañ koy toggee, tay bi si ceeb ak yëpp da si am. Comme tey ñu indi ñalang bi, ñu jéem a xool rek góob bi ba xam na ko mag ñi daan toggee ak yéen ko toggee ba xam benn la.
Aywa, bismillah.
Waaw, incha Allah. Defee dañ koy yëkkati rek, daal di fas yéene ràcc, ndax dank la nu wax.
Waaw.
Waaw, boo dankee ni jël si limon ji daal di pajal, daal jël si kaani gi toj. Lii defe naa jën bu mag la.
Waaw, jën la.
Waaw, nga dagg daal di teg, am na roof ak yëpp. Te roof bi defe naa moringa lañ ko roofe ah.
Waaw, voilà.
Waaw, moringa lañ ko roofe. Moringa Saab-saab bi comme nii rek mooy nebedaay.
mooy nebedaay.
Am na si ay grain, am na fi poudre bi tamit, ñu def ko sous forme
thé, tisane.
Waaw, tisane la, moom lañ ko def. Moom la ko jëlee roofaale ko tamit jën bu mag bi. Kooku dina war a saf. Su pamee ngi seeg basante. Xaaral ñu ñam rek. Bismillah, ñu ni seetaan ñëpp, ñoo leen ñu xewluwaay.
Aywa, bismillah.
Yéene naa si sax, yéene naa si Modou naa, yéene naa si ñu bokk li ko seetaan yëpp. Ñu xam ne ñun Sénégal, Yàlla may nan loo xam ne nii bari na lu ñu may loo xam dañu ko fee bàyyi dem di jéggaan leneen. Ndax boo xoolee sangal si mën naa ànd ak lu ne. Léegi kilifa gi ñëw na ni même bu du ceeb bi sax mën na ànd ak soow, mën na ànd ak meew, mën na ànd ak lu ne. Boo ko tayee ba pare rek, sans nga koy sóor sax di ko defu ceeb, mën na ànd ak soow, mën na ànd ak suukar, mën na ànd ak lépp. Kon bu ko defee ñu jublu si togg maam yi rek, ñu koy bàyyi xel comme ni ko waa Natural Production defee saa su ne. Maanaam ñëw xoolal la togg yi nga xam ne maam ñi moom la daan togg, ñu ñëw toggoon ñu ko, tegal ñu ko, ñëpp askan wi jàkkaarloo ñoom di ko seetaan pour am possibilité boo xam ne dinañ ko mën di togg, ndax xam ne dañ koy fàtte ndax daa yàgg. Waaye suñu borom boole na ay jigéen yoo xamante ni Yàlla may na leen si toggee nan ko maam yi daan toggee, noonu koy toggee, du am benn képp du ko am, yépp naturel lay doon. Ndax boo xoolee bisaab bu xong ak bisaab bu weex beeg yooyu yépp saf-safal yi mi ngi si, te amul benn bion boo xamante ni bokk na si lu dul moringa bi lan si rax si produit ak xorom, amaatul leneen. Kon bu ko defee mbokk yi ni seetaan ñépp ñu xam ne te Këw Diiru Maam dafay ñëw uniquement pour delloowaat nit ñi cosaan, ñuy utiliser lu jëm si cadre consommer local. Loolu moo taxoon tey jii ñu teew fi tey war a jàkkaarloo suñu jigéen bu rafet bi, Ajaratu Sofia, di la bëggee bu baax nag, di bëggee suñu tante ji nga xam ne moo togg li. Kontaan nañ si yéen bu baax nag, wax dëgg Yàlla góob bi saf na sap xorom.
Incha Allah, na rees ak jàmm, na rees ak jàmm. Voilà, comme ni ko suñ dégustateur bi waxee, plat bi togg nañ ko sans cube culinaire, togg nañ ko ñu def ci un rajout supplémentaire bi nga xam ne Sénégal defe naa ñëpp ñoo ko xam léegi, ndax dans le monde ñëpp koy utiliser, mooy la poudre moringa bi mu ci wax. Mu nekk benn poudre bi nga xam ne fii la cosaanoo, ñun ñoo ko moom, muy mbuum, muy nebedaay. Mu nekk li nga xam ne dafa riche en fer. Donc bu ñu ko jëlee ñu associé ko ak plat bi nga xam ne ñu ngi ko defaree sànqal, yaakaar naa ne résultat bi mënul nekk lu dul lu baax ci wér-gu-yaram. Voilà, comme que avec Natural Production, c'est toujours le naturel, la beauté au naturel la ñu wax. Donc beauté, comme j'ai l'habitude de le dire, dafa am beauté intérieure ak beauté extérieure. Bu ñu defaree jëmm ji ba mu taaru, biir bi yaakaar naa bu taaruwul hôpital da ciy topp. Kon nag optons le naturel. Dañ lay remercier encore une fois, te xam naa ni bii du nekk première fois bu ñuy gisee, parce que togg maam yi ñu fi wax yépp, man tey jàng naa si li nga xam ne xaw ma ko woon ci ay plat, ci ay utilisation yenn produits yi nga xam ne dañ koy gis tout le temps, mais xamuñu woon sax ni am na si yenn anam yu mu gën a baaxee. Maintenant loolu lépp bu ngeen si bëggee xam, ñu ngi leen jox rendez-vous ngeen di ñu teeylu si Thiès Média. Incha Allah ci yeneen émission di ngeen am vraiment ay découvertes yu grave yi ngeen di am, yi nga xam ne baax na pour ñun, baax na pour góor, baax na pour xale yi. Donc nañ leen si bàyyi xel bu baax a baax a baax, toujours en collaboration avec Thiès Média et Natural Production. Léegi damay jox tata bi vraiment di ko remercier, di ko jox kàddu pour mu wax ñu conseil bu mu ñuy jox, conseil du jour bi.
Waaw Sophie, comme ni ñu ko waxee woon rek, xam nga fi mu ne nii jamono dafa doy waar, jàngoro bari.
Ñu war a dellu nag ci cosaan, ci lekku maam yi, ndax lii di moringa dafay garab goo xam ne li muy faj ci doomu aadama dafa bari. Lii di dugub, li muy faj ci doomu aadama dafa bari, te amul benn cube, moringa bi rek. Te wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne togg gi neex na, war naa mën a neex. Waaw, xam naa nag yeneen a ngi ci kanam yoo xam ne war naa ñëw. Di ko yekkal nag sama yaay Fat Sankare, sama màggatu pëlu Maasina bi. Di ko yekkal sama yaay maam Khady Diallo, borom baax. Di ko yekkal sama xarit yépp nag, sama doomu ndey yi ñoom ñépp nag. Di ko yekkal waa Diallo Kounda yépp, kenn desul. Nañ leen dellu ci cosaan, togg maam mooy dëgg. Waaw, dépense am bariwul, di nga lekk, sa njaboot lekk, nga dem ak wér gu yaram, voilà.
Waaw, wax na ko, wax na ko, di nga lekk, sa njaboot lekk, te dina ànd ak wér gu yaram. Moom bu ko neexee yakkal ko ku ko neex, parce que tey sonal nañ ko moom ci marché ba, moom ci waañ bi ba ni mu paree. Yàlla na loxo bi wér, Yàlla na xam-xam bi gën a yokk, macha Allah. Waaw, bu ñu weesoo loolu nag, dañ leen di indi waale, maa ngi leen di wax léegi thé moringa bi moo nekk nii. Waa Natural Production ñoom ñoo ñëw defal leen ko en sous forme de tisane. Mu nekk li nga xam ne lu pratique la, da nga koy def thé. Bu la neexee nga ndekkee ko, bu la neexee boo reeree ba pare nga def ko sa dessert, bu la neexee même bu fekkee amoo appétit sax mën nga ko lekk, parce que c'est très riche en fer. Baax na ci xale, baax na ci ki nga xam ne dafa malnutri, baax na ci jigéen bu wérul, baax na ci jigéen buy nàmpal. Donc grosso modo, tout le monde peut le boire, ñëpp mën nañ ko jël. Muy un thé, le thé moringa 100% naturel. Donc optez le naturel avec Natural Production. Ñu leen di wax aussi que ni nebedaay du loolu rek la mën, du ci biir rek la jëm. Am nañ ci aussi sous forme de savon, nga xam ne lépp luy feebaru yaram baax na ci. Bu fekkee da nga amee ndoxu siti, moom moo ci gën. Bu fekkee sa yaram dafay gratter, moom moo ci gën. Vraiment mi nga xam ne lépp, bépp impureté bu nekk ci sa yaram, mu mën a nekk gommage, mën a nekk lépp, mën nga ko utiliser, daf lay faj de la tête aux pieds. Donc toujours avec Natural Production, optons le naturel. Pour toujours indi leen moringa bi, ñu ñëw indi leen beneen formule bu bees, mooy les gélules moringa. Ñi nga xam ne duñu am temps pour baxal ko, pour baxal ndox, infuser tisane bi naan, bi moo gën a pratique. Il suffit juste nga jël sa kaasu ndox, jël sa benn gélule naan, après mu dugg sa biir. Du la gaañ, amul benn effet secondaire, du la gaañ, du la sonal. Te vraiment tout ce qui est nutriment ci fer bi nga xam ne sa deret daf ko soxla, daf la koy apporter. Donc vraiment Natural Production dafa ñëw pour wérgu yaramu àdduna bi yépp, pour wérgu yaramu toute la famille. Donc dañ leen di wax ngeen dem jëli ko, ngeen dem seeti ko. Adresse yi xam naa dinañ leen ko bindal ci écritel bi incha Allah. Am na benn bu bees bi nga xam ne mi ngi Touba. Waa Touba ñëw nañ ziar si leen. Ñu ngi foofu, def nañ fa benn boutique uniquement pour seen bien-être. Donc ngeen dem seeti leen, incha Allah li ngeen bëgg di ngeen ko am. Donc avec Natural Production, la beauté au naturel. Dañ leen di jox rendez-vous beneen yoon, beneen émission Kawdiiru Maam en collaboration avec Thiès Média. Je vous remercie.